Waxtaane ci jataay bi, ndax da cee bari lu jaar ci sunu loxo, nga doon ko yónni ca kilifa yi, ñu leen koy yët. Te kon masa dem ci moom, ku ne la mu nu wax teg nañ ci bët. Lii bi ñuy ñëw fi yow, ñoo mënuñu ko. Ku tedd ka nekk Tuubaa di nelaw, muy soxna Bousso, Yàlla na sa borom dolli ay leeram. Jàmbaar jaa ngi noonee. Lii bokk na ci lim ma waxoon, di nga fekke lépp sëñ Assane te di nga ko tal. Lii ku ma ko waxoon man dinaa ko werante ca jamono yooya, waaye yow xamoon nga ni dina ñëw. Kon noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Jëf ji ñi ko jëf toog ni sa kanam war la koo jébbal, ba ñuy ñëw fi yow mënuñu ko, waaye ba nga leen tegee loxo rek lan fitti, nga xam ne ñoom den ko def. Kon noo ngi lay ñaanal lanu Sëriñ Mor Kan daan ñaanal, Yàlla na la dal. Xar mu ci ne kawaram, Yàlla na ko sa borom def ak wér ci sa jëmm ji. Xar mu ne kawaram, Yàlla na ko Yàlla def am koom sa jëmm ji. Nu yàgg koo jiital, yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk. Lii la nga nu waxoon démb moo ñëw tey. Sëñ Abdu Lahat Mbàkke wax ko, moo ñëw tey. Xaw mam nawet bu nangu, xol yi nangu laa xam. Xoli murit yi moo nangu. Nu lay ñaanal nga yàgg fi, nu yàgg ko fi indi, yàgg la fee fekk. Kere bi nga xamee ni Yàlla dogal na nga woonu fii nu ñëw, ma ànd ak Serigne Lamine Diop nu ko yóbbu. Booba yu mag nga nu jox ni bu ngeen demee jox leen sëñ Mor Kan ñaari yi, jàll jox soxna Ami Kan xaram mii. Sëñ Mor danaa wax saa xarum tabaski ak xarum tabaskim sëñ Aliou. Kere nu ko yóbboo ak tey jii dëkkul. Ci at mu ne nu yóbbu lu faw xa lan yóbbu woon, te loolu dañ ko fekke, moo tax ñu ko waxtaane. Nu lay ñaanal kan nga yàgg fi lool te wér lool. Di ñaanal Cheikh Makhtar Gueye mii, nga gën nu koo ñaanalal. Naam bi nu ànd ak yow noo ngi doon dox, waaye doxin wii wute naag wan daan dox. Barki Sëñ Tuubaa, doxin wii ni dox wuute naag wan doon dox. Te it nag bu nu bàyyi woon ak sunum xel képp, ñun duñu xalaat lii, mbaa man boog duma ko xalaat. Te it nag ñi ma cëppum xel gën ma cee rafetum xel daa bëriwul, waaye Cheikh Makhtar mii daa mat li mu doon. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi mu yàgg laa déglu, nga yàgg koo digal, mu yàgg noo liggéeyal, nu yàgg la koo indil, fekk la fi. Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad. As gor la moom, ab taalibe la, ab julit la. Ndax nii muy defee ak murit yi, murit yi ku ko ci jàpp ne daa diis, boo liggéey yawmal xiyaam, boo jaaroog sa borom, di nga ne ko boo yëgoon miraas ma, joxal ma ci kër Yàlla. Kon Cheikh Makhtar, noo ngi lay ñaanal bu baax, nga yàgg noo jiite ci kër Sëñ Assane Kane mii. Gisuñu ci leen lu ñuy rëcc. Fa tabarkàlla, sam xel rafet na, sa jëf rëy na. Kon noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Cheikh Chérif Assane Kane, murit yi, wallahi wal asim, lu nu yor yow lañ ko yéene. Yorunu fenn jëme ko fenn lu dul sa jëmm ji. Kon na nga leen gën a dollee ñaanal. Loolu lu la daan wax rek, nga ne li may def, def naa ko ba noppi. Ku ci sellal sa ndab dinaa ko duy. Kon gaa yi, raxas leen seen ndab yi te sellal ko. Sëriñ bi tibbal na lu mënta jeexal fii ak fa nu jëm. Noo ngi jéggulu nag kàddu yi, di jéggal ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Daa mel ni santaat naa sa borom, ndax daa fee jébbale liggéey te Cheikh Makhtar tuddoo ko, te liggéey bi xeeb ngeen ko waaye daa rëy. Saakub xorom laa indi ak saakub këriñ, te bind leen ko, tudd leen ko. Déedéet, déedéet. Fii ne bu ngeen boyaloon léegi kenn ku ne yor aw xel nu am fu nu jëm. Léegi ñu ne téye leen gune ak sawara wi. Te boo sutti woon saako xorom bi léegi ci cin li, gaa yi doon reer. Kon bu leen ko kii. Kon sëriñ bi, noo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal la nga doon jox Yàlla, moom la la Yàllay fay si, te gisagoo dara. Ndax li ma mën a xam mooy ñoo ngi koy waajal bu déwénee ñu yeew gileem boole ko ci, bu neexee sunu borom. Ndax gileem day tabaski, nag day tabaski, ñu yeewal la ko fii. Noo ngi jéggul nag Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal naq, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Aleykum salaam.
Dañu may.
Amiin.
Ngeen fi yàggee te wér, te raxas xol yi, li ngeen bëgg di ngeen kenn ku ne sa morom gënal la sa morom. Sa poos bu mu gis Yàlla sa poos morom woyof. Su ko defee bu ngeen raxasee seen ndab ba mu set, jibal ko seen sëñ Assane Kane ak xol bu rafet, la ngeen bëgg di ngeen ko am. Ndax defe naa ne ña ngeen ñee bëri na. Suma dama ko daa wax naa sëñ bi bàjjalal xale yi di lim benn par benn, mu ñu mu ñëw mu ñëw ku oyof ñaanal ko mu am nga ñaanal leen ñu tukki nag di am di benn di am mu ngi nii toog. Mu ne jël bàyyi nag ma da ngaa baax rek, waaye képp ku wéy ci ndigal te sellal la nga bëgg di nga ko am. Yaa ma ko daa wax. Damaa bëgg nga bàyyi te Yàlla nga fekke lépp ba ci kanam ba xam Béthio Thioune dina leen yóbbu dara. Ñaar dem ci Europe ñëw, yéen lañuy sàkku ndimbal, waaye yéen ñi fi toog du ngeen sàkku ndimbal ñu ci Europe. Yaa ma ko te am na ci lu may gis. Ma dellu di ñaanal na kan ma dellu leen a dimbali ba li ñu bëgg ñu def. Bu ngeen sellal seen cër, sellal seen loxo, sellal seen xol te raxas ko, te kenn ku ne sa morom na la gënal sa morom ba salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi jégg lu baax a baax kàddu bi ñu yëkkati ci sa kanam, waaye Cheikh Matar daa wax ni
Di ko wër, di ko wër, di ko wër, ñeneen. Waaw, li ngeen doy sëñ bi man ko damaa bañ moom jig suñu kër bu toog ci abadan daay ba ba dee ñu yóbbu ko man mi maa ko ndax li mu man ci njaboot gi dëgg la man nga ko, waaye bàyyi Cheikh parce que naa ko wër ci rek bu la mel moo tax ngeen war ko jox cër bu baax. Bu witt rek jëli na la, ndax dama daa jël benn par benn di ko jiital seen biir. Man nag dama yor sama ngaar mu neex ba dee ma xool ngaaru jàmm. Lii ngeen am benn sëriñ amu ko, benn taalibe amu ko. Sëriñ bi ànd ak yow di def, di ànd ak yow di bokk néeg, di ànd ak yow di la digal. Boo woppee mu faj la, boo matee takk jabar mu takkal la, te néew la andi dépasse. Parce que Ahmadul Xadim benn taalibe amu ko. Na ngeen wéy ci ndigal te bañ a faat waxtu yi juróom, te yéen seen borom jullit jàmm, te raxas seen xol, raxas seen dab nag ba mu set bi ci ngeen tàllal ko xool di ngeen feesal.
Alhamdulilah.
Ak seen loolu dong laa amoon dama ci wax.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi leen koy doon wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax xol yi rafet te julli gi mag waaw. Kuñ ci mayu jabar jooju bu ko soxla bu ko xool, loolu damay egg ba ci biir ndax jabar dafa jaxasoo te lépp am da ngeen doon jàmbur Yàlla faaw ci set bicc te rafet xol tey julli di ñaan nag dama ñaanaale man ma fekk seen.
Amiin yaa rabbal aalamiin, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu mel ni ci ndigalul Cheikh Matar, keroog bi nu jotee ndigal ci sëriñ bi ni nan samp jotaay bii, tey la ñuy doog a dajewaat ci kanamu sëriñ bi. Diggante bi def nañ fi juróom-ñeenti ndaje. Cheikh bi ni ma comme sëriñ bi ñëw na, nan ko leeral lépp. Ñu ngi ko tàmbali woon le 8 mai. Tey jii mooy le 3 juillet. Le 8 mai lañ njëkk a ndaje bii. Bi ndajee keroog ñu ngi am 104 500. Soxna Rama Ndiouk léegi la fi bàyyi ko. Bi mu ko yëgee ci saase la dugal 20,000 barkeeloo ko. Ñoom ñu ànd fi dem kër Baaba Alima ci xewu Abdou Gomaay Diop, jële fa àddiya lu tolloog 42 000 francs. Dimanche bi ci topp muy le 15 mai 2022 ñu amaat 100 000 francs. Dimanche bi ci topp le 15 mai ñu ñëw le 22 mai ñu am 105 000 francs. Dimanche 29 mai ñu am 115 500. Dimanche bii nag ci lan tàmbalee dimanche bu ndaje génne 10 000 francs jox ko Baye Talla mu dolli koo ko ci courant jumaa ji.
Xam ne ñu ngi am fii 115 500. Bu ci 10 000 yi bokkoon day nekk 125 500. Ñu dajewaat dimanche 5 juin 2022, ñu ngi am 121 000 francs te 10 000 ya génn na. Ñu dajewaat dimanche 12 juin, am 106 500. Soxna Aïssatou Ndiaye États-Unis barkeeloo moom it 30 000 francs. Dimanche 19 juin 2022, ñu am 100 000 yu teg 500 francs. Dimanche 22 juin, ñu ngi am 112 000 francs. Dimanche tey jii di 3 juillet 2022, ñu ngi amaat 112 000 francs. Ñu daje fi ci lu tolloog juróom-ñeenti ndaje. Ñetti ndimbal fekk ñu ci, mooy li soxna Rama Njuub indi, li ñoom liñ jëlee kër Baaba Alima ak soxna Aysatu Njaay. Loolu lépp boo ko boolee mu nekk 1 150 000 francs. Waaye ci sa ndigal da ngaa waxoon nañu tijji compte. Tijji nañu compte bi, yaakaar naa mu ngi nekk BHS, mooy banque bi nga xam ne fa lañu BICIS la nekk. Moom mi saa bu nu dajee, bu nu wàññee 100 000 ba mu mat, mu koy teg ci loxoom. Bu altine mu koy yóbbu ko. Am na ku koy yóbbul, yaakaar naa bàyyi ngural su ñëwee da koy indi rosi bi, rosi yaa ngi ci moom mu garde compte bi. BICIS la nekk. Moom mii laay jooy jébbal addiya ji, moo koy jox Baye Nguura mu dem yóbbu ko, Baye Nguura ñëw jox ko rosi bi. Addiya tey jaa ngi nii daje na, waaye particularité bi tey musuñoo daje tey laata ñuy julli timis addiya ji mat. Tey laata ñuy julli timis, donte jëf ji ñëpp jëf nañ ci, addiya ji mat na laata ñuy julli timis. Bu loolu wéyee, waaw, sa daayira lay musa am la dooga am.
Bind nga ko?
Waaw.
Bind nga at mi tey?
Bind nañ ko tey, moo nekk nii, mooy dimanche 3 juillet. Tey mooy 3 juillet. Am nañ 112 000 francs. Teewul jox nañ Baye Talla 2000 jëm ci jumaa ji, muy 122 000. Moom léegi Cheikh Matar dafa tëraloon ni saa bu ñu joxee ñaari góor daayira bi, dañ koy jox ñaari jigéen. Bésu tey bii Fada Diop moo ko aye woon, këram lan waroon a dem, mais bëgg lépp jàppandi, bu naroon a daje kër Fada wëlbatiku ñëw di jébbali si addiya ji, ñu ne nan ko boole benn yoon, def ko benn daayira, jox ko sëñ Xaadim Kan mi waroon a aye ginnaaw bu Fada aye.
Njaay, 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 as Njaay, Njaay, da nga def Njaay, jërëjëf, barkalla.
Ñu ne nan ko jox sëriñ Xaadim Kan. Di la seedeel ni mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñu ngi aju ci kër gi, bu dimanche jotee dinañ woote téléphone, dugal ko ci wéefu sëñ Matar wala ñu dugal ko sama wéef, ñu bind ko. Suñ paree génn lépp teg ko fii. Dimanche bu ne noonu lay demee. Keroog nag Cheikh Matar dafa wax ni nan wut benn numéro boo xamante ni numéro daayira bi la, numéro commercial la. Fàggu naa ko ba jox naa ko ko. Numéro bi mu ngi nekk 490 98 98. Daayira bi am na groupe WhatsApp. Lépp loo xam ne daayira baa ngi koy def, dinañ koy faral di jaarale ci groupe WhatsApp boobu. Nga xam ni mbokki taalibe yi fépp fu waay mën a nekk rek, information boo xamante ni am na fii, ñëpp koy jotandoo à temps réel. Waaye di la seedeel sëriñ bi, moom mii nga teg suñu kanam, suñu xol sedd na ci loolu. Ndax bokk na ci ñi njëkk a soññee dimanche, moom vendredi lay tàmbalee soññee. Bëri na mbokki taalibe yoo xamante ni jokkuwuñ ci kër gi, ñoo xamante ni ay wóllëreem leen, wóllëreem lan moom, ku ci mel ni Jibi Sarr, Ousmane Thiam, am na ay wóllëre yu toll ni Jibi Jonn. Ñoom ñëpp dañ leen di woo ñu dugal seeni addiye jaarale ko ci ñaari numéro yi, bu ñëwee ñu tàbbal ko fii. Waaye boobaak léegi li nu tëral mooy li nga xamante ni moom nga dogal ci Xidmatul Xadim bi, saa bu nu dajee 100 000 francs yi day mat. Boobaak léegi nag bi ñu dalee dajeeg léegi mottaleegunu 100 000 day mat sëkk ba teg.
Sa ndox yi ne ci kaw, ñu naan ndox mi ci kaw.
Nga xam ne 10 000 francs yi yi jëm ci jumaa ji rek laa fekkaleegu ñu mottali.
sas yi Ci bëccëg. Waaw, kon da koy boolee kaas bi noonu daa réew.
Di 12 000 la, 17.
Da ngay laaj ndax kii asutu yi am na fi asutu.
Waaw, am na kaas yi, am na yu fi ne.
Waaw.
Abou Sarr, ana kaas yi? Kaas yi, kaas yi. Waaw, bu ko ñëwee.
Maanaam daayira tay bi, li nu am ci addiya mosuñu ko am. Waaw.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Teew na.
Xar yi.
Waaw, xar yeeg lépp a ngi fi daal. Waaye di Tey am nañ 119 500, bokkul ak 10 000 yi ma jox Baye Talla.
Ñaata la ngi noonu?
Boo ko ci boolee day doon 129 500. Bu ngeen ci tegee 100 nag muy 130 000 ku ko ci teg.
Andi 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 rek andi. Xam naa bu yemal xiyam bu ñu yeexee tuuti.
Ñaata la?
130 ñaar mi.
130.
130.
Def ko 150 rek.
150 000. Dégg nga Chamara, 150 000.
Sama daara ji sëñ bi joxe waxal ko.
Ngeen yóbbaale bi ci géew bi.
Waaw, di la seedeel sëriñ bi li ñu doon seedeel jëmm ji rek. Ni ko Baye Cheikh.
Kon 150 ngay bind.
150 000.
Wax ko ñu gars yi xam ne am nañ loolu.
150 000.
Daayira tey bi am nañ 150 000 francs.
Sëñ Xaadim.
Waaw, su paree ñu ko di la seedeel rek li Baye Cheikh Thioune doon wax ci jëmm ji nga teg ci suñu kanam, parce que dañoo wax ni ku la jiitu ni mu doxee rek noonu ngay doxee. Pastef rek lañ gis ci moom ak bëgg sëriñ bi, loolu rek lañu gis ci moom. Daayira bi nag dinañ faral di baaxoo saa bu ñu demee ci kër kenn daayira, lépp lu baax lu nu xam ci moom diggante jullit ak morom ma ak mbokku taalibe ak morom ma, danañ ko ko seedeel ci kanam ay mbokkam. Tey jii jëmm ji moo ay daayira muy sëriñ Xaadim Kan, nga xam ni li nu xam ci moom lépp dañ koy soppi muy ak ñaan ci moom. Ndax dama koy wax ni ko yow bëggug sëriñ bi nga, ndax bëggug sëriñ bi mooy alxuraan la sëriñ bi bëgg, jub jaamu yàlla loolu la bëgg, ci loolu nga nekk. Kon li sëriñ bi bëgg, bëggug sëriñ bi képp laa ko mën a tuddee. Di ko seedeel mbokki taal bi yëpp, ndax Cheikh Matar maa ngi moom sëñ bi danoo boole ñu nekk ci génn kër. Waruma benn yoon ni ma sama kër waajur nga nekk, déedéet. Sama njaboot gi lim ciy def man xaw ma ko. Du lekk bàyyi leen, du naan bàyyi leen, dana leen taxaw. Jàppewu leen it maanaam doomi sëriñ bi. Lépp loo xamante ni soxna su bëgg lu baax ci kër boroom këram muy conseil bu rafet, da koy digal rakkam jee di soxna Fatou Ba. Kon bu ñëpp teewee tey mu xewle daayira, danañ ko sant gërëm ko ci kanamu sëriñ bi. Loolu rek laa ne woon sëñ bi mënul woon a ñàkk ñu eggale ci, ndax li ci des dañ ne nañ ko jébbal sëñ Maxtaar. Li doon yitte ji rek mooy leeral la daayira yi musa def rek ba fi mu toll nii. Baye Demba ana jëw parce que tawat ji yëngal ko jëwriñ.
Bismillah. Jëwriñ.
Wérul, wérul, wérul.
Baye Demba.
Baye Demba.
Jëwriñ.
Baye Demba.
Wa sallama.
Abdou Karim mi ngi fi.
Di santaat bu baax
Dafa sàkku ji woon dem woote ji bala ngay wàcc.
Di ñaanal sëriñ bi saa borom guddal aw fanam te wéral ko.
Amiin.
Ñun ñi fi nekk ñëpp it saa borom guddal suñuy fan te wéral ñu. Sëriñ bi mébét yii nga am si nun, yàlla na yàlla defal kattan ba nga defe ko nu kawe sa njort. Waaye ñun sa taalibe yi it mébét yi ñu am si yow, yàlla na yàlla may kattan ba defe ko nu kawe sunu njort.
Baax na.
Di santaat yàlla bu baax ci jataayub tay bii, mu jataayub mbégte, di jataayub xéewal, di jataayub tawfeex, di jataayub ñaan bu nangu. Boo xam ni sagalaat nanu, Waaye soññiwaat nanu.
Dajul rek.
Nim nu sagale mooy
Baye Moussa na ni kaasi fii bu
Nii jotaay bi tedde ak nii liggéey bi selle daa yombul. Te damay wax ni jëf ju ne bu tolloo sa cëppaay ndaw ja, taarub jëf ja dana tax mu dolli ku nit ñi ay ak taalibe, waaye dolli ku nit ñi ab soññee. Te jëf ji ñu def tey jataayub soññee la, waaye jataayub ñaan gu nangu la. Di la wax ni la luñ fi jëf ak nun fi ñëwee ak luñ fi wane, Yàlla na la ko Yàlla defal muy ak wér ak fan wu gudd, ñu ànd ko ak yow te fekk ko. Ndax bu nu Yàlla mayee fan wu gudd ak tar rek, sa yéene dina egg si noonu, waaye ñun suñu yéene dina egg ci yow. Di la seedeel ni depuis ñu siyaar, ñu nos siyaar bi ba léegi mu toll si 5 at ci ren. At mu ne siyaar bi dana dolli, dana ubbi bunt bu bees bu amul woon. Loolu nag mooy ñaan gu nangu. 5 at ci ren siyaar bi, at mu ne siyaar bi ubbi na bunt bu bees boo xam ni ñaan gu nangu lay doon ci moom. Loolu nag moo jëf ju nangu. Ndax saa bu ndajee fii ba jëf li nu jëf ba andi ko fii xeeb ko lool, bu noppee ba nga ñaanalaat nu, bu nuy jóg ba weeru koor wi jeex, ay àll ni def ba koor ñuy wori. Loola moo dul bàyyi ba Tabaski ñëw, du nu bàyyi ba màggal ñëw, du nu bàyyi ba déwén. Te loolu mooy jëf ju Yàlla nangu. Mu mel ni kon bu siyaar amul woon, jëfi weeru koor du am. Waaye bu jëfi weeru koor yi amul woon it, jataayu siyaar bii du am. Ndax doonoon ko def daaw, waaye pëseef ak dogu gën si am ren jii amuñu ko woon daaw. Kon mel na ni sëriñ bi ànd gi nu ànd ak yow am na ay bunt yu mu ubbil yu baree bari yoo xam ne bunt yu yokk la yu jëm sa diggante jaam bi ak borom. Te loolu dong la ñuy wër. Ma wax si suba ni gis nga jataay bii jataay ñaan gu nangu la. Ndax man de bir na ma nii bu ko Yàlla dogalu woon si nun ñu war koo jëfit, Yàlla dina dogal ñeneen ñu ñëw di ko jëf. Kon bu nu Yàlla dimbalee, Yàlla jël dogal booba teg ko suñu jëmm ñu koy jëf, ñun ñëpp kenn ku ne war ngaa sant Yàlla bu baax ci bokk gi nga bokk ci mbooloo mii di doxee nii sëriñ bi bëgg, tey jëfe nii sëriñ bi di bëgg. Ndax man de leer na ma ni li fekk ñu ngi tegu fii mu bëgg, dañuy jëm kanam ci wet yëpp, waaye duñ dellu ginnaaw ci wet yëpp. Kon ab soññee la si nun. Ñu lay seedee ni sëriñ bi koo fi gis, ki si gën a tuuti ba si ki gën a, ba si ki si mag, benn pas-pas rek la ñuy doxee, mooy fexe ba bëggu sëriñ bi ñu koy jekk waxtu wu ne, di ci am ndam lu rëy waxtu wu ne, di ko tege fi nga ko bëggee. Bu noppee nag ñu xam ne yaakaar ci pay gu rafet nag gu baax, ndax jëfal la moom ku ko def mooy jëfal sëriñ bi, te ku jëfal sëriñ bi mooy jëfal Muhammadu Rasulullah, te ku jëfal yonente bi jëfal nga Yàlla. Kon mbooloo maa ngi nii di yeesluwaat seen njébbal, di jéggluwaat, ndax la may wax toujours ni ab taalibe bi kat ñaari tànk ko war. Ba ko jiitu mooy day am xawf, ba ca tege mooy day am rajaa. Da ngay yaakaar lool lu baax, waaye ragal lool loraange. Boo sa tegoo, ku am di nga am, ku amul di nga am, ku yóbbu di nga yóbbu, ku yóbbu di nga yóbbu. Te moom de xolam si nun mooy kenn ku nekk loo fi jëf mu bañ a naax saay, da ngay yóbbu ko. Te feeñ na su ne ñun nag, ndax kenn ku nekk si nun de boo demee si sa biir bokk ab jant nga fay doon, waaye doo fa doon maanaam jant bu ne leer naññ ngay doon ci biir mbokk, ndax duñ la xeeb, Te da nga doon ku ñeme responsabilité, te fa fekk gàcce di nga ko jéem a faj. Te nit ku baax nag loolu dong lan koy doyee nag. Damay dégg si Baye Cheikh Thioune mu ni fa nga war a tekkee te yoroo loo fa tekkee, ba fa dëgmalee loo mën a xalaat lu dul tay me dee gàcca. Nee na
loolu baax na de.
Waaw, te kon toll nañ si foo xam ne nun wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax foofu waaye dëgmal yaakaar nga fa ndam, te boo demee ndam nga fay jël. Loolu nag day mel ni ànd gi nu Yàlla boole ak yow suñ njariñ la nun, kon nanu ko xam te doxe ko. Daayira bi nag danoo bëgg muy leer nañ ci bopp ñëpp. Moo tax saa bu dajee may wax ni kenn ku nekk si ñun na nga jàpp ni boo jóg jëmmi sëriñ bi nga yóbbaale. Ndax moo nu ko wax, moo nu ni kenn ku nekk si ñun na xam ni sama jëmm laa jël def ko si jëmmam, fu mu jëm sama jëmm la yóbbaale. Kon ku yóbbaale sa jëmm sëriñ, boo demee na nga fexe ba comportement bi sa sëriñ yor nga yor ko. Te mooy wax lu baax, def lu baax ak jëf lu baax. May wax ni kon ku góorgóorlu ba ay daayira bi, daayira bi wuy si la, na nga jàpp ni bi ngay ñëw kat benn jëmm nga woon si Assane kat, waaye bi la sëñ bi di wuy si ay jëmm yu baree bari la la booleel ànd ak ñu wuy si la. Muy benn. Ma waxaat ni bu ndajee daayira Abdou Karim bu amee lu ko naqari si daayira bi, fi nu daje na ni lii naqari na. Waaye buñ génnee nga ni lee naqari ni ma, lu yàqu yaa ko yàq. Kon dañuy mel ni danoo jox ñëpp responsabilité bu toll ni bi si Baye Cheikh Thioune am, kenn ku nekk moom nga war a ndar daajoo yanu ko yóbbu. Ndax nag kenn du fépp kenn sañ-sañ nag, ndax damay wax toujours ni boo fi ñëwut woon ñun ñii fi daje duñ daje fu ñuy daje, kon duñ xamante. Assane Fall mi Ndakaar la juddoo, man kay rëgee laa juddoo, keneen juddoo kër Baaba Alima, keneen juddoo feneen, kan moo ne dajale ban xamante? Kon bu nu Yàlla dimbalee ñun ñëpp bokkuñu fu nu juddoo, bokkuñu sax aw sant, ñu nga gëjee ci Aadama ak Awa, te ñu daje waa fii mel ni kenn ku nekk mel ni yaag sa morom yéen a bokk ndey ak baay, yéen a fanaan démb. Loolu ndimbal la. Loolu nag li la ko may lu mat a xam la, lu mat a xam la. Li tax nag wax ji kàddu gi di am fu dama lay wax ne li daa waxtaani si daayira bi lépp laa bëgg moom mu yëg ni daayira bi nii lay doxe ba xelam gën see dal, ndax bu si xelam gënee dal sunu yaakaar day gën a doole. Kon daayira bi bu mu am ñooru, kenn ku nekk la la neex fésal ko, la la naqari wax ko. Boo ko waxee bu daayira bi neen nii lii ko rafetu, dañ koy dindi teg ko fële. Bu la waree critiquer, critiquer la, waaye bu ñu waree critiquer suñu bopp, critiquer suñu bopp. Kon na nga xam ni ku yóbbu loola naqari, lu yàqu yaa ko yàq, waaye ku wax luy defar, lu defar si daayira bi yaa ko defar. May wax ni ci daayira Soxna Marème Konté bi ñu jàll, ma ni ci jamono weeru koor gi rek dafa am lu nu dab ci biir liggéey bi. Soxna la dafa ñëw ni sëñ bi nee na, waaye man si sama philosophe man ko lat li nga bëgg, li la sëñ bi wax duma ko def. Comme yow am nga audace gu toll ni xëy suba bàyyi sa kër, sol sa tenue travail, ñëw di jëf, te jëf gi ngay jëf du sëñ Matar tax nga di ko jëf. Boo demee ba soxla li nga soxla, déedéet, amal audace li nga bëgg nga def ko. Maanaam responsabilité boobu lan lay jox ki bàyyi këram war faa joxe dépense, ñëw toggal daayira bi. Daayira bi war na ko buy dem këram ñu tibbal ko ndab yóbbul ko. Loolu laa bëgg a wax, ndax bu ko sëñ bi yëgee bànneex la koy doon, ndax tey ku ko ñàkkee sëñ bi làmb poosam jox ko. Kon bu ko ko daayira bi defalee si biir kër gi, sagub sëriñ bi la, waaye suñu sag la. Ma wax ni kon kenn ku ne buñ xasee teew sëñ bi moo ñun ñëpp sëñ bi lañu, ku dem sëñ bi nga yóbbaale. Kon la nga bëgg ci lu baax wax ko, boo ko bëggee ñu defal la. Lu nit xewle wax ko, loo bëgg waxal, foo toll waxal. Bu dee ab bànneex ñaan ko ak yow, bu dee safaan ba ñaan ko yow ba mu jeex. Ndax loolu dong la sëñ bi moo daa ñaan Yàlla ni damaa bëgg mbooloo mi bennoo. Bennoo googu nag suñuy dàll du ko fekke ñun, suñuy téléphone du ko fekke.
Sunuy carburant du ko fekke, waaye sunuy coono du ko fekke, ndax moom ñaan gu nangu la. Xol yu defaru yu nangu, jëf ju nangu jun ànd, bennoo bokkoo di fajante ay soxla si nun, di demlante di dikk lente, kenn ku nekk di dimbali sa moroom ci wet yëpp. Te mën nañu ko nag, ndax fi mu toll nii kenn ku ne mën ngaa joxe dépasse ba dese sa poche dara. Kon ke ko mënut, bu ko jàmbatee si nun, war naa mën a faju te sëñ bi du si jot. Loolu mooy yi lay daayira siyaar waajar weeru koor teg ko ci ndigal. May wax ni bam nu ko waxee laa leen ni nan xam ni buñ ko dooree ba déwén di ñëw, daayira bi ndigal lu nu dab dañ ko war a yóbbaale ak lu mu laaj nag. Te li feek ñu ngi nangu loola, da ngay mucc, da ngay am jàmm. Te gis nga àddina li gën a métti te gën a soof mooy fexe ba moom sa bopp. Boo ko defee ku soof ngay doon. Nit day fexe ba am kilifa te du dese dara si boppam. Waaye boo jëmee dese sa bopp dara rek, la nga dese da lay sonal wit. Waaye boo desul sa bopp dara, ka nga jox sa bopp lu si mat a dindi dina ko dindi, waaye lu si mat a def dana ko si def. Te xam na lim nu jariñ. Kon sëriñ bi, ñu ngi sàkkuwaat nga ñaanalaat mbooloo mi ci wér ak man ak yokk, ndax yéene rek la ñuy doxe. La yële yéene ji nag mooy koo si gëdd, boo ko nee andi lam yor dana la ko jox. Te man de fas yéene wu ma ne kenn ni ko damaa manqué dépasse sama kër andi. Du saaku ceeb bu ma sa jënd, du aw dàll bu ma sa sol, du mbubb mu ma say xotti. Dërëm bu jaar sama loxo bi, bu soobee sëñ Bamba ak Seex Faal, dina dem sëriñ bi. Dina dem si sëriñ bi. Tey nag kenn ku ne di nga ne dërëm ba ma joxoon sëñ Matar, yeggale na ko fa mu war a yegg. Ndax amul lu ma si fanaanoo, amul lu ma si jariñoo. Loolu nag Baye Demba mii lañ ko defal, ndax mooy jëwriñ. Baye Demba moom la sëñ bi ni mooy jëwriñ ak sëñ Omar Ngom mais fi nekkoon di pas-pas. Ñun ab taalibe la bu nekk seen biir rek, jàpp ni war na noo dox. Am na si ñoo xam ni doyloo noonu saam xel, waaye taxul nag li ñu ko doyloo doyloo saam xel doy ma man. Déedéet, damaa bëgg lu fi am ñu ta samp ko nii waxtaane ko ba buñ jógee fii, kenn ku nekk yóbbaale si responsabilité ba nga sa am. Di la ñaanal taxawaay boobu sëriñ bi ni sa ñaan nga doon ñaan Yàlla nangu na ko. Te yàgg naa wax ay at si ginnaaw ni li nga am daa yombut. Ñu ñi kenn ku si ne 1996 fii ak guy fi nekkoon, fii la daa teg warga daa taaya. Lépp yaa nu koy defal, lépp. Bu musaana jub Tuubaa, si guy gi la daa toog di rappel, ku génn ni sama wuyul sëñ bi. Boo nee sëñ bi jox la 3000 ni la demal baataala bind la fii, di ko def ba ñëpp jeex. Booba mi ngi ni jàngal addiya. Lan koy jox bu dajee si loxoom lan ko tegaat. Mel ni ñun dara lan si te fekk duñ si dara. Waa léegi bu dee dox di dox di dox ba Yàlla dimbali nu, man-man di commencé feeñ. Waruñoo fay bor bi. Ah kay, dañ koy fay. Loo ni defal insha Allahu rahman te bët di si tegu, fas yéene leen koo jëfal. Lu bët di tegu nag baatin la, loolu xamuñu sa daal. Waaye saar si daal moom bët di ko tegu nii, fas yéene nañ di ko jëmbat ba àdduna xam ne li nga lebal say taalibe ñu ngi la koy fay. Ndax lu ñu ko gën di fay, suñ biir di gën a yokk, te lu suñ biir di gën a yokk, ñuy gën a man. Te góor ñi demuñu bàyyi jigéen ñi. Ñoom sax ni leen groupe bi ñore, ñorewu ko góor ñi, ndax góor ñi bu ñu xëyee dañuy liggéey, waaye ñoom kenn ku ne bu xëyee dina tàbbal vocalam di wax. Te loolu mooy doxal mbir. Boo si bokkee, da nga fexe ba say participer, na nga sa war a participer. Waaye boo participer lu yàqu yaa ko yàq. Te bii teg ak teewal ak teel la di jëf ba weeru koor wi ñëw, ñu boole ko ak siyaar bi ba bu déwénee lii ñu romb ku si néew. Damay wax ni ñun ñu nekkoon si biir di ko jëf, ña sa ginnaaw ñoo ko yéem, waaye ñun yéemuñu suñu bopp. Ndax Ousmane mi xam na ni mosu ñoo xëy jëwrin war a togg te dara fanaan suñuy poche. Dañuy xëy di ko lijjanti, bu ñuy ñëw andi ko. Kii jaar fi andi daqaar, kii jaar fi andi déem, te bu ndajee mu neex. Loola du suñ Pastef. Damay yeewu lijjanti dépasse sama kër, Lijjanti lu ma àndaale. Jaar marché ndugg, kii jaar marché ndugg, kii ndugg, kii ndugg, ñu daje. Téléphone yi, kii ni loo manqué, kii ni loo manqué, ku ne la nangante, ñu andi dajale ko. Ki andi poobar, andi poobar, ki andi jimbo, andi jimbo, ñu togg ba mu neex. 30 fan. Budget bi kenn xamul nu mu toll. Ndax ñaari cini mbana, léeg-léeg nga rey ñaari xar togg benn bis, léeg-léeg nga rey aw nag togg benn bis, ku ne xam ne budget la. Te mos ñoo togg te ñett saako soble yi demut. Ak pomme de terre. Bidonu diwlin bi buñ ko fasaatee 2 fan la nga koy togg. Kon togg yombu de. Waaye ndigal li ñu nangu moo tax diisut si nun. Waaw, kon buñ ko waajalee ba déwén nan la war a mel? Kon bu déwénee, li ma si gën a neex man te ma xam ko di ko xalaat mooy déwén kenn sañ-sañ bi nga si war a am. Man loolu mooy sa mbir. Déwén bu ndajee kenn ku nekk xam ni man li ma si doon def sañ-sañ bi nga war a am ci jëf ji mu sell, man loola, maanaam loolaa ma nar a neex. Man loola, billaay moom lay xalaat. Ndax damay xam ne bu déwénee kenn di nga am audace summi sa mbubb ñëw ni tey maay togg. Parce que sa alal la. Te sëñ bi sell sa bëgg, kon doo nangu ma yàqu. Te gis nga bu jëf jotee jëfoo, saa bu nu waree maanaam rafetal jëf ji, yow mi jëfut woon da ngay mën a wete ñaam, ndax da nga naan yii lu may wax. Waaye bu si dara demee, sañ-sañ bi si Ousmane am da ngay am bu ko ëpp. Kon ñaanal ñu gën a fonk ndaje mi. Te gis nga ndaje mi buñ ko fonkee, fu Hizbut Tarqiyyah egg dana fa egg. Waaw, ndax dafa am lu daje fi, daa am lu daje fi ñun te dajewut ci daayira yu baree bari. Mooy danoo màggandoo, juddoondoo. Tolloon na ay jamono 13 at, 14 at, 15 at ak nangam ñoo fi nekkoon. Baye Cheikh mi mag fi. Tey bu nee bu ko ne am 20 at, ñii 40 at, sëñ bi loolu googu, maanaam googu ràbbaloo moomul fenn. Te ñi ñëw tey danoo adapté wu ca loola. Kon sëñ bi dalalal sam xel. Dina ñaanal ñëpp. Li nga bëgg ci noonu daal mooy jub, dinañ jub. Dinañ am jom, dinañ nangoo liggéey, te dinañ la jëfal insha Allahu taala. Di ñaanal ñëpp. Man.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله
Xol yu defaru yu nangu, jëf ju nangu ju ànd, bennoo bokkoo di fajante ay soxla si nun, di demlante di dikk lente, kenn ku nekk di dimbali sa moroom ci wet yëpp. Te mën nañu ko nag, ndax fi mu toll nii kenn ku ne mën ngaa joxe dépasse ba dese sa poche dara. Kon ka ko mënut bu ko jàmbatee si nun, war naa mën a faju te sëñ bi du si jot. Loolu mooy yi lay daayira siyaar waajar weeru koor teg ko ci ndigal. May wax ni bam nu ko waxee laa leen ni nan xam ni buñ ko dooree ba déwén di ñëw, daayira bi ndigal lu nu dab dañ ko war a yóbbaale ak lu mu laaj nag. Te li feek ñu ngi nangu loola, da ngay mucc, da ngay am jàmm. Te gis nga àddina li gën a métti te gën a soof mooy fexe ba moom sa bopp. Boo ko defee ku soof ngay doon. Nit day fexe ba am kilifa te du dese dara si boppam. Waaye boo jëmee dese sa bopp dara rek, la nga dese da lay sonal wit. Waaye boo desul sa bopp dara, ka nga jox sa bopp lu si mat a dindi dina ko dindi, waaye lu si mat a def dana ko si def. Te xam na lim nu jariñ. Kon sëriñ bi ñu ngi sàkkuwaat nga ñaanalaat mbooloo mi ci wér ak man ak yokk, ndax yéene rek la ñuy doxe. La yële yéene ji nag mooy koo si gëdd boo ko nee andi lam yor dana la ko jox. Te man de fas yéene wu ma ne kenn ni ko damaa manqué dépasse sama kër andi. Du saaku ceeb bu ma sa jënd, du aw dàll bu ma sa sol, du mbubb mu ma say xotti. Dërëm bu jaar sama loxo bi bu soobee sëñ Bamba ak Cheikh Fall dina dem sëriñ bi. Dina dem si sëriñ bi. Tey nag kenn ku ne di nga ne dërëm ba ma joxoon sëñ Matar yeggale na ko fa mu war a yegg. Ndax amul lu ma si fanaanoo, amul lu ma si jariñoo. Loolu nag Baye Demba mii lañ ko defal ndax mooy jëwriñ.
Baye Demba moom la sëñ bi ni mooy jëwriñ ak sëñ Omar Ngom mais fi nekkoon di pas-pas. Ñun ab taalibe la bu nekk seen biir rek, jàpp ni war na noo dox. Am na si ñoo xam ni doyloo noonu saam xel, waaye taxul nag li ñu ko doyloo doyloo saam xel doy ma man. Déedéet, damaa bëgg lu fi am ñu ta samp ko nii waxtaane ko ba buñ jógee fii, kenn ku nekk yóbbaale si responsabilité ba nga sa am. Di la ñaanal taxawaay boobu sëriñ bi ni sa ñaan nga ko doon ñaan, Yàlla nangu na ko. Te yàgg naa wax ay at si ginnaaw ni li nga am daa yombut. Ñu ñi kenn ku si ne 1996 fii ak guy fi nekkoon, fii la daa teg warga di daa taay. Lépp yaa nu koy defal lépp. Bu musaana jub Tuubaa, si guy gi la daa toog di rappel ku génn ni sama wuyul sëñ bi. Boo nee sëñ bi jox la 3000 ni la demal baataala bind la fii di ko def ba ñëpp jeex. Booba mi ngi ni jàngal addiya lan koy jox, bu dajee si loxoom lan ko tegaat, mel ni ñun dara lan si te fekk duñ si dara. Waa léegi bu ndee dox di dox di dox ba Yàlla dimbali nu man di commencé feeñ, waruñoo fay bor bi. Ah kay, dañ koy fay. Loo ni defal insha Allahu rahman te bët di si tegu, fas yéene leen koo jëfal. Lu bët di tegu nag baatin la, loolu xamuñu sa daal, waaye saar si daal moom bët di ko tegu nii, fas yéene di ko jëmbat ba àdduna xam ne li nga lebal say taalibe bi ñu ngi la koy fay. Ndax lu ñu ko gën di fay, suñ biir di gën a yokk, te lu suñ biir di gën a yokk ñuy gën a man. Te góor ñi demuñu bàyyi jigéen ñi. Ñoom sax ni leen groupe bi ñore ñorewu ko góor ñi, ndax góor ñi bu xëyee dañuy liggéey, waaye ñoom kenn ku ne bu xëyee dina tàbbal vocalam di wax. Te loolu mooy doxal mbir. Boo si bokkee da nga fexe ba say participer na nga sa war a participer, waaye boo participer lu yàqu yaa ko yàq. Te bii teg ak teewal ak teel la di jëf ba weeru koor wi ñëw, ñu boole ko ak siyaar bi ba bu déwénee lii ñu romb ko si néew. Damay wax ni ñun ñu nekkoon si biir di ko jëf, ña sa ginnaaw ñoo ko yéem, waaye ñun yéemuñu suñu bopp. Ndax Ousmane mi xam na ni mosu ñoo xëy jëwrin war a togg te dara fanaan suñuy poche. Dañuy xëy di ko lijjanti, bu ñuy ñëw andi ko, kii jaar fi andi daqaar, kii jaar fi andi déem, te bu ndajee mu neex. Loola du suñ passif. Damay yeewu lijjanti dépasse sama kër, lijjanti lu ma àndaale, jaar marché ndugg, kii jaar marché ndugg, kii ndugg, kii ndugg, ñu daje. Téléphone yi, kii ni loo maa ngi, kii ni loo maa ngi, ku ne la nangante, ñu andi dajale ko. Ki andi poobar andi poobar, ki andi jimbo andi jimbo, ñu togg ba mu neex. 30 fan bit bi kenn xamul nu mu toll, ndax ñaari ci ni mbana léeg-léeg nga rey ñaari xar togg benn bis, léeg-léeg nga rey aw na togg benn bis, ku ne xam ne bis la. Te mos ñoo togg te ñett saako soble yi demut ak pomme de terre bitonu diwlin bi buñ ko fasaatee ñaari fan lañ koy togg. Kon togg yombu de, waaye ndigal li ni nangu moo tax diisut si nun. Waaw, kon buñ ko waajalee ba déwén nan la war a mel? Kon bu déwénee li ma si gën a neex man tama xam ko di ko xalaat mooy déwén kenn sañ-sañ bi nga si war a am. Man loolu mooy sa mbir. Déwén bu ndajee kenn ku nekk xam ni man li ma si doon def, sañ-sañ bi nga war a am ci jëf ji mu sell, man loola maanaam loolaa ma nar a neex. Man loola billaay moom lay xalaat, ndax damay xam ne bu déwénee kenn di nga am audace summi sa mbubb ñëw ni tey maay togg, parce que sa alal la te sëñ bi sell sa bëgg, kon doo nangu ma yàqu. Te gis nga bu jëf jotee jëfoo, saa bu nu waree maanaam rafetal jëf ji, yow mi jëfut woon da ngay mën a wete ñaam, ndax da nga naan yii lu may wax. Waaye bu si dara demee, sañ-sañ bi si Ousmane am da ngay am bu ko ëpp. Kon ñaanal ñu gën a fonk ndaje mi. Te gis nga ndaje mi buñ ko fonkee, fuy si bi tarxee egg dana fa egg. Waaw, ndax dafa am lu daje fi, daa am lu daje fi ñun te dajewut si daayira yu baree bari, mooy danoo màggandoo, juddoondoo, tolloon ay jamono 13 at, 14 at, 10 at ak nangam ñoo fi nekkoon. Bàyyi Cheikh mi mag fi tey, bu nee bu ko ne am 20 at, ñii 40 at, sëñ bi loolu googu maanaam googu ràbbaloo moomul fenn. Te ñi ñëw tey danoo adapté wu ca loola. Kon sëñ bi dalalal sam xel, dina ñaanal ñëpp. Li nga bëgg ci noonu daal mooy jub, dinañ jub, dinañ am jom, dinañ nangoo liggéey, Te deen la jëfal insha Allahu taala. Di ñaanal ñëpp man.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله.
Mbooloo mi teew, ñu gis sa njaboot ci kanam, ab soññee lay doon fi noonu. Te Baay Cheikh wax na ko àjjuma rek, sama doom tare alxuraan ba naa alhamdulilah, doomi keneen ku sant Faal dib sëfoor nga xam ne lu ne yàq moom, lu ne def nañu ko ko. Njaga Faal fii la daa gaare oto bi, buy ñëw day xunutu, du ma si sarte, du ma si sarte, du ma si sarte, ñu koy siy sarte muy xunutu, ñu koy siy sarte muy xunutu, mu taal oto bi di xunutu ba yóbbu ñu Tuubaa, ñu ñëw muy xunutu ba ëssi waaj. Njaga Faal lu ne woon nañ ko. Pa Faal, Pa Faal, Pa Faal, Njaga Faal yëpp. Njaga Faal daa daw ba mu yàgg mu wàcc oto bi moom sax foofu gaare, dootu ba demati. Waaw, ñuy naxtaan ba mu yóbbu woon. Tey bu nu Yàlla dimbalee nga xam ne jooyim jooy fii ci jumaa ji, jooy bànneex yàgg na koo jooy si aw naqar yoo xam sëñ bi ñu ñaa ko daa yóbbu te doo ko yëg. Yàlla xam na ko. Oto bi dañ ko daa siisee ba duy si kaw muy xunnutu, ñuy juy oto bi, mu taal oto bi di xunnutu, ñuy naxtaan ba mu yóbbu ñu Tuubaa. Bu ñu wàññi ko ñuy xunnutu ba nu wàcce na, bu nu wàññi ni boo léegi moom dootu ma leen yóbbuutu nangam nangam. Kon tey bu nu Yàlla dimbalee ajjumay barki démbam ji fay na lu mës a jëf ci daara. Te loola nag mënoon nga ni sama doom def ko rek dem, waaye moom bu nu wootee ñoom ñu jiite, ñoom ñu ñëw si ndaje mi, dafa am lu mu ñu dolli. Te damay wax ni leen yéen moom yàgg na bu yàgg ni leen yéen mën na leen mel neneen nu dut nii ngeen war a mel. Dafa am loo xam ni nit mënu saa jóge, man nit mënta jóge si suukar ak lem di saf xorom, suukar rek ngay saf. Kon da lay ñaanal gudd fan, ñaanal la ak wér, di la wax ni la fii nga teg tànk bi fi la. Boo ko fi tegee woon nag ñeneen dina ko fi teg, waaye boo xamee sëb cër ba teg ko fa, da ngay dalal suñu xel noonu. Ndax nag sañ-sañ bu si nit am bu ko ëpp danga ko see am, te kenn du la ko jox, waaye boo ko yutoo jëlal ko sa bopp. Ñun du ma lu dul Allah def la nii nag, nii lan lay def, du nangu kenn jege la, du nangu kenn, du nangu kenn laal la. Ndax man am naa jotu leneen, keneen si noonu am na jotu leneen. Li ngay doon doon sama kilifa sa wet yëpp nag, fi ndool bu ma xëyee sama kër laay tëdd di nelaw rek, ñii bala maa yeewu 11 heures jot, léeg-léeg sax mu woo ma ba sonn, ma def téléphone bi silencieux, damay nelaw rek. Te jàpp naa ne nelaw yooyu njariñ la si man. Kon moom bu Yàlla dimbalee bu xëyee di dox la ma war a dox fii, képp ku nekk ci daara bi nga ko defal, te boo ko defuloo ñeneen dinañ ko dox. Kon boo ko doxee, Yàlla na la Yàlla guddal sa fan te wéral la. Di la wax ni rek lu fi nit bëgg, Yàlla na la Yàlla takkal garaat yi ko, ndax boo ko takkee dana gën a dal suñu xel, ndax am na loo xam sa kanam la. Yàlla na yàgg lool te wér. Kenn ku nekk ci yéen di sant kan ak noo sant kan, na nga xam ni nu saw doxin rafet, fu nu mu gën a dëgëre, nu say kàddu gën a selle, nu sa jëmm man di mel, maanaam ñun dañ koy safoo. Ndax mën ñoo tiitaroo ko sant Mbàkke, mën ñoo tiitaroo ko sant Faal, mën na leen a roy nag, waaye tiitar bi dëgg fii la ne. Te seen waajur yi fexe na ba tey bu Seera Faal doomam ni woon cëpp fii, dina xool loo xam ni moom def na ko te moom te kooku mënu ko. Bu sëtu Sëñ Tuubaa ni woon cëpp fii, dana fi jëf joo xam ni ki ko jëf kan la sant, te taalibe Sëñ Tuubaa la, te bokk moom daa boole boppam te ñu gën a xeebu, te moom moomee ñuy sant la nee na mu sës si Mbàkke Màgga mënu ko. Loolu mooy pësteef, mooy nangu naa ku ma mag ci diine ji, waaye nanguwuma ku ma man ci diine ji. Kon ñu nit nan fexe ba ñun taalibe gi nanu nangu ko nu si mag, waaye bu nangu ko nu si man. Te la koy waral mooy jëf rek ak wéyee ndigal ak bàyyi tere. Te gis nga baat bi daa yomb ci dégg, waaye jëf gi moo gën a yomb.
Gis nga boo joxee sa bopp di si woo si dara, tawfeex ji ngay am ak lii lay ñëwal ni muy yombe du bokk ak boo ko dee lijjanti sa bopp. Ndax xamuñu fi mu ne, mënuñu ko joti, jote wuñu ko, xamuñu koy maye. Te Yàlla dimbali noonu ba defal na ko loo xamante ni bu ko dagaanee mu am. Kon kay nan wéeru ci borom ñaan gu nangu ko rek, dañuy noppalu. Kon Yàlla na la fi saa borom yàggal te guddal seen bët te wéral leen. Ñun nag lii asaka yéene la ci li nam. Te ku nekk fii rek sam xel sedd, sab xol sedd na si guy, ndax man ngaa waat ni yeewal naa sëñ Assane Kane am xar, ndax seen ñaq ya ngeen am dajale ko ba mat 100 000, mooy ndugg mi, mooy ñaari xar yi. Kon ki joxe 200 rek, ki joxe 1000, ki joxe 8000, nan xam ne li dajale woon tolloon na si 90 000 yu teg.
480 000.
Jëndal na leen si ñaari xar boo xam ne daayira siyaar bee ko jafal, te moo ndugg ndugg mi mu toll 30 000 yu teg. Loolu laay waxee ni jumaa ji nan xam ne kenn ku ne maanaam liggéeyu jumaa ji yaa ngi si participé, ndax 2000 yi jëm si daayira bi di fay courant bi ak ya sa aju saw ñaq nga say def. Waaw, ku la yombal, ku la ubbil bunt yi, loo ko amee mun ñëw jëf jëf ju gën a rëy jëf ji. Kon nanu takkaatu laxasaay te góorgóorluwaat te xam ne ma ne li ma mën a waat mooy ren jii buñ ko jàllee suñ déwén ne koy dàq fuuf ci lu jëm suñ bopp laa wax de, waxuma waxi sëñ bi, suñ bopp ñun mooy dinañ gën a am wërsëg, dinañ gën a wér, dinañ gën a ñeme fi ñu jëm. Te moom li ko Yàlla dimbalee daa transparent, bokk te kilifa gi nga xam ni daa lënd, dafa leer nañ, du nëbbutu, du làqatu, du jëf du làqatu, du jaamu Yàlla di làqatu. Li muy xewloo sax du ko nëbbu ay taalibe. Te billaahi loolu may si sa bopp mën na ngoon a xëy ko foofu ndox te du tee ñu topp. Kon loolu su may rek sax mbaax la. Kon ñun dinañ fas yéene ba mbaax gi nga lebal ñun ñu góorgóorlu ba baax ba di la ko fay, te mbaax geeg fay gi lépp mënta wetu wéy ndigal bàyyi tere. Kàddu yi sëñ bi lii rek la woon, di sant mbooloo mi, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Ki jàpp ni Sëñ Tuubaa ay ci ay topp ko ay nax dong la, ba tax mu ñu léegi moom avenir am la tal, daa tardé. Xool ko, xool mbiru sëriñ bi te laaj ko lu mës a jëbal sëriñ bi, du la ko wax. Kon diggante ab sëriñ akub taalibe, am xel mu gudd rek ak làmmiñ wu neex du ko atte, ndax tabaxewuñ ko loolu. Ci noxul ci toxal lañ ko taxale, te toxal googu mooy leer. Sallallahu alayhi wa sallam, yoon sallallahu alayhi wa sallam, ab yéefar daa dee, ab yéefar dafa dee. Yonente bi ne ah man de diw de defe woon naa ni ak xelam mu gudd mi mu yor te ñaw, defe woon naa ni du dee mukk te tuubul. Sallallahu alayhi wa sallam ni diw de moom yéem na moom xelam mu gudd mi mu yor te ñaw, nga xam nu leen di jënti, jàpp naa ni du dee te tuubul. Loolaa waral Yàlla ne ko maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin ja'alnaahu nuuran. Xamal ko ni xel mu gudd taxut a bokk ci mbir mi, lamañ wu neex taxu cee bokk, nuuran la ak gëm, te gëm googu Yàlla ja'alnaahu nuuran maa koy def ci xolu ku ma neex, nahdi bihi man nasaa'u min ibadina, ñi ma soob ci samay jaam rek laa koy taw feexal. Loolaa tax ngay bokk nit lislaam te li nga nangu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguwu ko ci, li nga nangu ci sëriñ bi ngir jëmmi suñu borom nanguwu ko ci. Moo tax sens la boo xam ne ku ko am bu la dara delloo ginnaaw. Te koo ci laaj maanaam yu oyof la lay wax. Da ngay feebar sax léegi ñun la sëriñ bi nga yaakaar bu fekkee mën na la ci dara, sëriñ bi ngay topp boo mën laa faj sa feebar bi. Boo defee sax ñun la fu sa sëriñ nekkoon, boo demee kaso ñun la fu sa sëriñ bi nga yaakaar fu mu nekkoon. Yenn saa salaam moom daa feebar ba génn àdduna.
Dëgg la. Góor.
Te Yàllaa ko yónni. Sëtam bu tedd bii di Seydina Ousseynou bi ñu koy rey ci Karbala fu mu ne? Seydina Aliou ànd ak moom, yonent bi gërëm ko takkal koy garaat, bi ñu koy jam fu yonent bi ne? Seydina Amar bi ñu koy rey fa yonent bi ne? Moo tax mbir yi du foofu. Ànd ak ab sëriñ teewut a dem kaso, teewut a ñàkk, teewut a wéradi.
Loolu coobare diggante jaam bi la ak boroomam, diggante jaam bi la ak boroomam, yoonu kenn nekku ci. Moo tax yin lay wax fi ne koo ci dégg mën ni muy paase rek da ngay dégg ku ni waaw, bu ñu waxee ñu naan sëriñ si nangam nangam, ndox maa ngi nii saxas ci dëkk bi, lu ci sëriñ si man, sëriñ si yaakaar nangam Tuuba bi ndox yi duggee ci kër gi, kër yi nga dégg ci commentaire yi kuy wax lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daan toog di tawte ci biir néegam.
Cey, Allahu akbar.
Daan xiif ba du am lu mu lekk, di takk ay xeer ci biiram ngir taxaw dëgërloo ko. Mas naa xare, xare Tabuk la, am ci ay gëléemam yu réer moom sallallahu alayhi wasallam. Am ci biir jullit yoo xam ne gëm nañ ko waaye seen gëm daa oyof, ñu naan yonente boo xam nee na ab yonente la de, te ay gëléemam réer na, xamul fu mu nekk. Yonente bi daa dal seen kaw, aaru seen kaw, neen li ngeen wax du lislaam, du ak gëm, du pas-pas, yëf yi nekkul foofu. Moo tax jot na sëkk yow te jéem a gëstu kuy sëriñ bi, te xool jàkk benn bërëb te bu la fa dara jële. Ndax lii ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nasaa'u min ibaadina, ak gëm leer la goo xam ne Yàlla moo koy def ci xolub jaam bu ko soob. Te wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, yoon woo mooy wan yoon siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi. Te Yàlla moom ala ilallahi tasirul umur, ca moom la mbir yëpp di mujj. Fii kenn du fi atte. Ku la naan da ngay nax sa bopp, da ngay tardé, ne ko waaw ba booba ala ilallahi tasirul umur, te mbir Yàlla Yàlla y mujj. Moo tax bu ñu kenn bàyyiloo jëf,
Cey.
Bu ñu kenn bàyyiloo sëriñ bi, fu mu ñu wooyee nañ ko wuyu, fu mu ñu laajee nañ ko jox, nañ ko bàyyi ak suñ bopp te bàyyi ko boppam. Ab sëriñ akuk taalibe du ak nawle, du ak nawle de. Nawle ak nawle te nag bokkul. Sëriñ bi nag, sëriñ ba moom mën na laa nawloo, waaye du sa nawle de. Te bugg ko jàppe.
Cey.
Bugg ko jàppe mukk. Nan yeewu te amaat pas-pas bu baax a baax. Képp kuy am, ku am téléphone di dugg ci internet, saa boo xëyee dégg lu yàq sa ngëm, saa boo xëyee dégg ko nag. Bëgg demoo njaay nga gis ku taxaw fii ci télé bi ne Sëriñ Muntaxa bu ma déggalee du ma ko def. Seetaan ñu leen ko. Te nee na ab murit la, waaye xool ko rek, moom Yàllaa ko njëkk a digal def ko.
Dëgg la.
Ndax jaaro ba, nopp ba ma nga ca takkub jaaro, nopp ba ma nga ca takkub jaaro, te Yàlla nee na góor gu takk jaaro ma yóbbu la sawara. Da koo tere. Salaa salaam da koo tere. Te nopp ba ma nga ca takkub jaaro, ku Yàlla digal defoo, yonent bi digal defoo, loolu Sëriñ Muntaxa doyee digal, loolu Sëriñ Tuubaa ji doyee. Vidéo boo seetaan, li muy njëkk a def mooy saaga nit ñi ak xas, wax lu ñaaw. Te Yàlla ni ko woon: "Wa xuulu linnaasi xusnan", na ngeen wax ci nit ñi wax ju rafet. Fi ne moom ak borom sikkin bu gudd ba nekk fee ñoo ci bokk yam. Képp ku ciy diingat Sëriñ Tuubaa ak mbiram ak diggante sëriñ ak taalibe, da nga koo xamul rek, waaye boo ko xamoon gis lu yées lu mu nekk. Bul ci ñee kenn, bul ci naw kenn. Aay yu gudd ak làmmiñ wu neex, yëf yi du foofu. Bu doon loolu, Aboo Jahl ñu dem sawara, ndax daa amoon xam-xam, xereñ, mën a waxtaan, bañ tuddee ko Abul Xakam. Xakam, ndax xikam yu mu daan génne. Suñ borom tuddee ko Aboo Jahlin, bàyyi ñu réer ñi, ñi réer mooy seen bàyyi ñoom ñëpp. Ndax lan? Ja'alnaahu nuuran nahdi amu ko. Moo tax yëf yi gëm la ak pas-pas. Kooku suñ borom tawfeexal, na nga ko téye, na nga ko sàmm. Bul jéem a lijjanti la ca des, bu ci sa yoon nekk. Sëriñ bi nit laak day nelaw ba yandoo rek, day lekk ba suur rek, daa ami soxna ni nga ko amee. Waaw, kon yow it nit la ne yow li ngay def yëpp lay def, pourquoi ngay liggéey di ko jox, bàyyi sa ndey ak sa baay, nangam nangam. Yooyu la ñuy dugal sa bopp, te yooyu taxawul. Am xel la rek, te am xel attewul pas-pas, te lislaam pas-pas la.
Moo tax ma ni sant suñu borom war na képp kuy jëfal Sëriñ Tuubaa, rawatina jëf ju mel nii. Kon nay yokk rek tey gën a jëm ca kanam. Te xam ne tawfeex la gun suñu borom tawfeexal. Sëriñ bi addiyee jaa ngi noonu. Ñu jox la ko jox xol bu sedd guy, boole ko suñu jëmm. Ni la xar yi lewee noonu nan la lewee ñun nii. Loo sañee jëfandikoo ci ñoom sañ nga koo jëfandikoo ci ñun. Ñoom sax amaana ko doon rey dana mbee, waaye ñun koo tegoon paaka ci putam du yëngu. Barke Sëriñ Tuubaa. Te sa ndigal rek la ñuy déglu. Ibrahima kat li mu am ndig maanaam nangu ndigal ko may. Yonent Ibrahima alayhi salaam ak Ismaayila boobu ba tey at mu jot ñaata milliards yi nag dee. Nangu ndigal ko ko may. Yàlla da koo digal ni ko reyal sa doom. Doom ja nangu ndigalu baayam. Ci barkeeb loolu la xar ma bàyyi ko àjjana ñëw. Kon ku lay tere ndigal lànkal, ndax ci lépp ne. Sëriñ bi joxe addiyaa nu gënal tabaski. Mel nu xar laa am, jox naa la ko addiya. Ñoom ñi ku ci ne moom la am, jox naa tabaski wun nun. Borom xel nag laay waxal. Tabaski boo ko amee def ko, boo ko amul wàcc na la. Te addiya moom boo ko amee def ko, boo ko amul wàccu la, da lay war. Addiya mook jullee yam. Julli da ngay taxaw def ko, mënoo ko nga wéeru, mënoo ko nga toog, mënoo ko nga tëdd ba sam xel ba junj, mooy addiya. Addiya boo demee ba yoratoo dara loo dox loo joxe, nee na sax sa sëriñ boo koy nuyu jàngal Lixlaas nuyoo ko ko bu sa loxo vide. Boo amul alal am nga sa doole, boo amul doole am nga sam xel. Am nga saaba yi Salmaanul Farisi am xelam la yoroon, daa ko joxe addiya am xelam. Xere bu yonent sallam daan def, bu gaa yi joxe ay xeej ak gawar mu joxe xelam, bu ca gaa yi jaaree am ndam. Ku tabaski tabaski dong nga def. Ku joxe addiya nag joxe nga addiya tabaski nga. Ku tabaski tabaski dong nga def. Ku joxe addiya nag joxe nga addiya ba noppi tabaski. Joxe nañ addiya. Sunu yoon ci foo jëmee xarit noo ko def. Bu la neexoon suba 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 nga misi ko, suba nga misi ko, sunu yoon nekku ci. Kon ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm, tey ñaan nga yàgg fi, tey ñaan suñu borom jël teelu suñu pas-pas, tey sant mbokki taalibe yii sunu kanam ci jiital Cheikh Makhtar mii, di la seereel ni aw doxinam doy nañu te rafetlu nañ ko it. Saa su ne mu wax ko, waaye li mu bëgg lañ bëgg nun, li mu bëgg lañ bëgg nun. Bu fekkoon soppi sama sant wii ma sant muy kan, bu fekkoon moo may ngërëm ma soppi ko. Barke borom Tuuba. Bu fekkoon soppi sama sant wii ma sant muy kan bokk ko yow, bu doon moo may sa ngërëm ma soppi ko laa wax. Kon doxalu ma loolu sama diggante ak yow, coobari sama borom la nag. Waaye Sëñ Tuubaa képp laa gis ci yow, moo tax nga doy ma sëkk zahiran wa baatinan. Moo tax jaay nañ deret ak askan ak lu ci aju, jënd ko ak taalibe. Boo dee sang ñuy say jaam, boo dee sëriñ ñuy say taalibe, boo dee buur ñuy say dak. Fi nga jëm lan jëm, te foo jëm baax na, yow foo jaar yoon la. Kon man ak ñi ma bokkal askanu keneen yépp te sant kan yor sant wi, ñun ñëpp jaay nañ suñu juróom jënd ko ak taalibe ba noppi defaat ko addiya nag. Ñoom ñoo baax di ñormal rek ngir sa jëmm, ndax sant wi ñu bokk. Waaye liñ bëgg lañ bëgg nun, ñoom liñ bëgg ñun moom lañ bëgg. Sama sant wi bu ma naree xañ sa ngërëm maa doxee ak taalibe, barki Sëñ Tuubaa ma bàyyi ko.
Barke borom Tuubaa ma bàyyi ko. Du ma ko sant ci mukk. Loolu moom na leer. Noo ngi tuub tey jéggalu tey ñaan nga yàgg fi. Moom mii jàmbaar la, Cheikh Makhtar. Li tax muy jàmbaar mooy jiit. Boo ko defee nekk ci kanam, da ngay jiite ku ne. Waaye moom dana fexe ba ñëpp dox, dana fexe ba ñëpp jëf. Cheikh Makhtar ku ko mere sax doog ko woon, te léeg-léeg nit mere ko nag, waaye ku ko mere doog ko man, doog ko woon, ndax maslaam mooy tax. Dana la forcer ba jël ci yow, mbaa mu nax la ba jël la muy jël jox ko sëriñ bi. Te loolee ngay jël, boo ko jëloon jox ko sëriñ bi, feneen feneen lañ koy def. Te amaana loolu du nu amal njariñ, ndax dañ koy lekk mu rees. Te loolu ñoo ko lekk mu rees, yoonu Yàlla nekku ci. Mbaa ñu sol ko mu ràpp, yoonu Yàlla nekku ci. Kon oyof gi nga am, diñ fekk suñuy kër, di jël suñuy addiyee, di ñu woo téléphone, di ñu nem, te ëpp ñu lay yitte, ëpp ñu lay soxla, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ko seedeel sëriñ bi, te di la gërëm, di ko seedeel sëriñ bi. Di ñaan nga am ngërëmam, ngërëmam ci zahir ak ci baatin, ak bokki taalibe yépp. Barke borom Touba. Nañ sant Yàlla bu baax te sant Sëriñ Touba bi muy booleeg jëmmu ji. Néew na de ci gaa yi, barke borom Touba. Maslaa ngi bari na de, waaye waajala de. Ñi maasal nopp ci réew mi bari na de, waaye moom kenn la ci. Sëriñ bi moom mag ña lay nawloon teel, ndax la mag ña defoon rek la def. Ñii fi ne di wootee ka jëm fu ne lañ nekk day noonu la, waaye dabuñu ko. Ku yaakaar Sëriñ Asan fu la neex jaaral, tiitarul, sagul, ndamoo ko, foo dem neel mooy sama sëriñ. Ndax sant woo mën a yor ak kilifa goo mën a doon, da ngeen di expliquer rek, mbaa nga féete ko ginnaaw. Waaye at yi mu yor ak lim liggéeyal lislaam, lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak lim defar, te li mu defar ñi mu xam a ëpp, maanaam ñi mu umpale ëpp ñi mu xam, ñi ko gisee ëpp ñi ko gisul. Loolu mooy sayxul murabbi. Sëriñ bi du sëriñu tariyaax, du sëriñu asraar buy ñaan, déedéet, du yooyu de. Yi xew gaa yi, ku jug ubbi internet, journaliste yi di ñëw nga naan damay faj nangam ak ndoxam si rek. Sëñ bi du loolu, du kooku. Loolu ni ngeen ko yóbbaale. Du sëriñu lasraar, du sëriñu tariyaax, sayxul murabbi la. Boo aajoom faju, ba ku ñëw ci moom sa aajo faju. Kon nañ feddal suñu laxasaay te gën a dëgëral suñuy pas-pas te góorgóorlu te xam ne Sëñ Tuubaa yoretu nax ko ànd ak moom mucc faw àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah.
Est-ce que jëf Yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a wér lool.
Xam naa day jotaayu murit daan, waaye kon fii Sëñ Xaadim yem kenn du fi dolli leen. Xam naa ko waxoon ni ko bu dajee rek nga yëkkati kàddu gi. Te li mu wax nii doy na sëkk dolliku ak njafal ngir ku am Pastef, ku am Pastef man caa doxe. Xam naa Sëñ Xaadim Mbàkke sax ngi toog, dama ko fàtte, waaye kon mooy jëkk wax ma ko wax. Mu ngi lay siyaar baax Mbàkke. Sunu wëllëre dëgg la, sunu xarit la, Sëñ Xaadim mii. Ab at a ngi nii fu ngeen ma gis-gis ko mu toog, te bu ñëwee du wane dara ci boppam. Dama ko ni léegi nañ la wutal ab toogukaay mu xaw féere ca ginnaaw.
Te it am na loo xam ne daw ko, daw ko taxut a mucc, ndax borom cër nga. Sa maam daa bokk ci, waxuma bokk gi mu bokk ak Sëñ Tuubaa, waaye da koo liggéeyal ba ku amul cër ci yoonu murit. La waaj naa nam ma defoon, nam ko defoon la ma def. Fi ne seex boo dégg rek, turu maam Cheikh Anta la yor. Maam Cheikh Anta lañ jëkk a seexal ci kaw suuf. Saa yi ko Sëñ Tuubaa defatee neen rek, ñu ni kii kat seexalaat nañ ko, maanaam jël turu maam Cheikh Anta. Seex yi yëpp maam Cheikh Anta lañ tudd. Kon borom cër nga Mbàkke. Waaye dangaa yaru lool, te noonu la mën a demee. Yàlla yëkkati taxawu la. Di ziar sama mbokki taalibe yi toog, ñu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di bég ci jataay bii lool, di ko rafetlu lool, te di ko réyal ni mu toll. Ma jox ko àq ju toll noonu. Nga xam ne damaa ñëw daayira tey jii ni yéen. Moo tax ma ñëwee ma gën a saw ñax def ci seen fi ngeen di dugal, ma dugal fa. Ngeen bind ma ni ngeen ko bind, ni ngeen bindee seen yëf. Loolu mooy moom laa jëkk a def. Dama toog ci jotaay bi diglu waxtaan yi. Ni ngeen koy jariñoo, ma di ko ne jariñoo. Doo ko ñëw nag teewal fi sëñ bi ngir wàllu liggéey bi ngeen di joxe. Ñett yooyu yëpp moom laa àndale ma ñëw. Waxoon naa ci suba bi rek benn baat nii, bari aana ku lab ci géej te wàllu kuy labala moo la ci dugal. Bari aana ku lab ci géej, waaye wàllu kuy lab rek la moo la ko yóbbu. Mu tàllal loxo nga di ko jëlee, mu foofu la yóbbaale. Mooy seen liggéey bi. Ku ci jàpp ku ne noo ci mën a jàppe, ku liggéey ba egg yóbbaale la fa. Loolu mooy li fi ne. Sëñ Asan mi tudd na ci suba yonent Yàlla Ibrahim. Sëñ Xaadim tuddaat na turam léegi nii. Loolu ko sëñ boo xoon ni ko ku melul ni yonent Yàlla Ibrahima tabaski warul. Waaye day wax ne ku defit tabaski it am na yonent Yàlla Ibrahima defoon rek nga am ko. Ndax mbir a taxoon Yàlla sant ko. Mooy di dox ci bëgg Yàlla am ba mbooloo njaboot dab ko. Ba mu naree jaxasoo ba xamatul fu mu jëm, te Yàlla bëgg koo dimbali, la teg sanction ci kawam. Ne ko àndale lépp sama diggante yow. Lu ne sama diggante yow ba tax day bëgg ci yow nar a xaw a jafe rek, àndale ko. Mooy sopp gi nga ma sopp ba ma tuddale sama xarit. Wa taxasa Ibrahima xalila, Alxuraan ko am. Xam nga Yàlla néewul Ibrahima jàpp na ma xarit. Waxu ko de. Dañu man maa jàpp Ibrahima xarit. Waaw, loolu yéeme na lool. Wa taxasa jàpp na moom Yàlla Ibrahima, jaamu bi di Ibrahima, xalila mu di xaritam. Bu Ibrahima jàppoon Yàlla xarit, xarit ga day néew doole. Waaye bu ko Yàlla jàppee xarit na xarit ga rëy. Xarit googu ñu xaritoo moo tax bi njaboot amee ba suñ borom yëg ne xolub Ibrahima, Ismaayila nga ca, mu nga cay yëngu ak ku na demee. Suñ borom da ko wax ne ko na Ismaayila jóg suñ diggante, rey ko. Ndax kat bëgg maa liggéeyal taxoon na nga ma ni bis boo ma mayee njaboot danaa la sant ba rey ko. Suñ borom ne ko dinaa la ko may, waaye bu mu dox suñu diggante. Ba mu ko ko mayee, ba mu yëgee ni mbëggeel ga sori na ci moom, dafa wax ne ko fi sopp gi nga ma sopp du ma la nu may nga sopp ci keneen sopp gu toll noonu. Kon na fi jóg. Loola waral Ibrahima bëggoon a faat doomam. Tàgg doom ja, doom ja ni ko waxi Yàlla kenn du ko werante, te man gëm naa ne yonente nga. Mooy li nga wax nii léegi cib sëriñ rek. Am xel du ko lijjanti. Ab sëriñ daa nekk ci biir Yàlla ak rasulillah. Desu ko natt ci xel mu rafet. Ni mu tëddee rek nga koy tëralee. Fii naa Omar daanaka wax rasulillah, su xibaar Musaa wàcc mu ne ko su jógee ci Yàlla amul xalaat. Ni nga ko waxee nan ko di defee. Su dee yitee àdduna nag mën nañ cee waxtaan. Loolu daanaka ko wax ba tey.
Kon mission wu suñu borom ci nitug Yàlla amul xalaat. Bu la nee duggal, duggal, bu la nee génnal, génnal, bu la nee tàbbil, tàbbil, bu la nee bul tàbbi, bul tàbbi. Mooy tax nga dem. Moo tax ku la gën a def noonu rek, noonu ma wax takk yooyu nga xam ne benn barab ngay xool, maanaam li ma fi ma jëm laa jëm, li ma bëgg laa bëgg, li ma gëm laa gëm, noonu ma ko doxee te waxee ko noonu. Ku ko ne defee ne jàll. Maam Cheikh Rafa rawewul gaa yi leen lu loolu. Waaw, loolu sëñ bi doon wax ni bu nu eggoon àllaaxira su ma nee naxee mbaay ku ne am na loo jàpp ba mu des Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra képp ma jàpp boolewu mag dara. Moo tax foo ni Mbàkke ni Faal te li ci diggante bi bari na lool, waaye lu ko may jox Sëñ Bàmba lépp ba desewul dara. Loolu mooy pas-pas, mooy jëf rek. Yàlla dafa wax ne waf xolool xayraat, lu mu ci teg laalakum wax kay waf xalool xayraat la wax. Jëf leen lu baax, suñ ko jëfee rek texe. Ay bii nga jàng léegi ci wasila loolu rek lay jur nit. Wattab sabina man anaaba ilayya, wasila ngi noonu ba tey. Kuy topp toppal ki nga xam ne yoon wi mu la jëmee ci man la jëm si. Te wasila moom du fi ñàkk. Groupe boo gis ñu taxaw, ka ne ci seen kanam di wax ñuy diglu, bu neen nan arrêté ñu ne arrêté, nan daje bi sangam ñu daje, nan dem yéen mooy seen wasila. Kon ku la baloo lim ne mu nga ca lam nekk moom. Fi ne ñooñu def laay fii képp am na ku ne ca bopp ba, ñëpp di branché wu ci moom ñuy wax lu kenn xamut ba keroog ñuy bàyyi ñuy seen wasila, donte ay saagante la ñuy defante. Kon bu la Yàlla mayee nga yor bu ci boo xam ne dëgg la muy Xaadim Rasul nii, jàppal ta daw tabul ges tabul gis deneen. Fi ne àdduna mu àdduna la tudd, firi ay bàngaasam, naatal ko nag, waaye fexe ba xàmmee ker ci biir guddi daa am solo, ndax bu jant bi fenkee da ci am solo lool. Léeg-léeg mu lëndëm nga defee ne fu waay jot toog, waaye bu naaj bi tàngee da nga xam ne ker fenn rek la ne, te mooy yoon wi ngeen jaar. Kon nag ku ne takk yooyu ma xam ne moom laa waxoon ne moom laa yor, jëm fi nga jëm, gëm li nga gëm, jàpp li nga jàpp. Li des daa juru sax di waxtaanee ko yëg ni xew na, daf lay tardé rek. Waxuma nag loo xam ni jërul explication bu sori, ndax ñu ñii fi moom ku ci ne da nga cee mos loo xam ne kenn mën na koo bala. Waaw, ku ci ne xam nga sa bopp démb, xam sa bopp tey. Mos nga loo xam ne ba nga ba tewagul nii amoo ko, te njariñam dong la bëgg. Kon kooku moom jërul sax di expliquer mbir mi lu bari, ndax lam saf ko màcc rek ko xam. Loolu mooy li fi nekk. Kon nag maa ngi encouragé ñëpp ci yéen ak sama jëmm ji ñu ànd, xam ni àdduna loo fi dajale bari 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 boo ko jëmewul ci Yàlla ci teel ñàkk nga ko. Fii ne tey jii nu yend woon képp di dimanche, fii ne woon nañu ginnaaw. Lu ci waay préparé wul woon fi ne nii mu ngi jeex, jàkkaarloo tunu dendeetunu ginnaaw la woon ko ginnaaw dañuy gën di sore. Suba noonu lay tëdde. Loo boroxal ci biiram nag fii ne lii ngeen jébbal ngir jëmmi suñu borom, fii ne moom rëcc na ci seen loxo, dugg na saay loxo ba baa koy jébbal Yàlla mu rëcc ci man jàll feneen. Yàlla ma Yàlla may ndimbalul li ngeen ko joxee ngir Yàlla, yéen ngeen xam ne mentionné nañ leen ba noppi, ma yeggale ko man tam fi ngeen bëgg. Foofu rek la mbir mi ne. Jot naa liggéey bi fii, sëñ Xaadim bi bind na yëpp jox ma ko. Lu ñu defoon daaw def nañ ren lu ko raw. Waaw, def nañ lu ko raw. Non, xarum sëñ Xaadim kan moo nekk nii ak ñaari sëñ Maxtaar Gueye, bu ci ne dem naa ba tiim ko teg sama loxo ci yëpp, dem def ko tey jii. Ñaari sëñ Mambay yi bu sëñ Jili kan bee, sëñ Assane Fall, sëñ Mohamed Diop, daayira siyaar bi boole ko def ñaar ba noppi boole ko bagage. Waaw, kon na ko ñëpp xam, ñu nekk ci bitim réew, ñu nekk ci réew mi te seen jëf dugg ci yëpp ñëw na. Soxna Paye ñoom, soxna Kiné mu ministère de l'intérieur, yëpp jot nañ ko. Man ak juróom-ñaari saakuy pomme de terre, juróom benn saakuy soble, 40 litres dawlin ak kilo poobar,
keesu vinaigre,
keesu vinaigre, keesu laaj, 4 kilos moutarde, lépp ak si na fii, ak si na fi noonu.
Quatre paquetu mami.
Ndugg mi moo nekk noonu.
Waaw, ko moo nekk noonu. Waaw, bi moo nekk noonu.
Baye Cheikh Sakho.
Baye Cheikh Thioune borom xorom si.
Ak këriñ.
Ak këriñ gi. Amula morom. Yàlla na Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon bagage yi ñëw na ak facture yi. Na ñëpp seere ni sëñ bi jot na ko. Nangu na ko itam. Yàlla na leen Yàlla defal ndimbalul àdduna ak lu alaxira. Yokk seeni wërsëg. Te guddal seeni fan. Te wéral seeni yaram. Te may leen kàttanu jëm jëf. Te musal leen ci lépp loo xam ne day tee ab taalibe jariñu. Yàlla na Yàlla dox seen diggante loola. Lépp luy tax ab taalibe jariñu, Yàlla na ko Yàlla moom teg ko seen loxo. Lépp agsi na. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen. Babacar Mbuub, jërëjëf yow tamit. Ak bokki kër Baaba yeeg ñi bàyyi ko feneen fu dul Thiès te ñëpp teew, ñëpp gis nañ leen. Kenn mënu leen a fay ku dul Yàlla seen borom rek. Ousmane ak liggéey Tuubaa bi. Léegi ci ngoon laa ko ne arrêté te nga ñu fekk si ko. Li nga doon junj léegi rek, sànc yëpp a ngi dox. Kon tàbbi ci liggéey bi sëñ moom sa sens la. Ndax boo yeexee dara taxawut. Waxtu woo gëstoo si fekk fa lu bees. Loolu rek a fi nekk. Fi ne booy xool yërukaay yii, da xool war barki dem waa kër sëñ Fallu yi ci kanam sëñ Muntaxa. Xool waa Daaru Salaam kër sëñ Muntaxa. Xool Baay Faal yi. Junniy gàtt ak nangam camion bi maa ngi ko doon seet muy gaare. Boo taxawee fee naan gaa yi doxunu, yow yaa taxaw. Hizbut Tarqiyyah seen siyaar bii keroog. Lu ne andi nañ ko ñoom, lu ne. Lu ne. Ba noppi ni sëñ bi yaa koy ubbil sa bopp, ñun ñi mun ko tudd. Waaw, ba mu noppee sëñ Muntaxa lu wax? Baat bii may wax ni na ko ñëpp wax, maa ngi leen ko wax, na ko ñëpp wax. Daa wax nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati.
Jërëjëfati.
Seexana.
Seexana.
Ahmad al Xadim.
Ahmad al Xadim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati.
Jërëjëfati.
Seexana.
Seexana.
Ahmad al Xadim.
Ahmad al Xadim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati.
Jërëjëfati.
Seexana.
Seexana.
Ahmad al Xadim. Sëñ Muntaxa ko wax ni ca jataay ba, na ko ku ne wax ñetti yoon. Wax nañ ko nun jëfe ndigal. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين سادات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين سادات. طوبى لعبد مريد صادق لهما بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد مريد صادق لهما بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بخف رسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يؤتي المزيات.
Barakallahu. Xar mii ngay gis nii, sama matar mi moo ko joxoon daaw. Sëñ Seex Mbàkke mi jël ko yóbbu ko, defaraat ko ba mu mel nii mu mel. Kon moom la sëñ Mor daan wax rek, ne kawari xar yi toll daal, ku ci nekk ci yéen saw yiw, Yàlla na ko Yàlla ful mu ëpp ko. Yàlla na ko Yàlla ful mu ëpp ko. Man daal ñam naa ko te neex na. Moo tax du ma arrière, du ma dellu ginnaaw. Waaye ku ko mosi dootoo ko bàyyeeti. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla may ñëpp kàttanu. Buñ fi dajee déwén, du xaj fii, ndax ku nekk si yéene Yàlla may na kàttan goo ko mën a defee. Nañ sax ci njub, nañ sax ci jaamu Yàlla, te moytu tooñ. Buñ ko bëggee, lu ñu bëgg daan ko am àdduna ak alaxira. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf.